Monsieur Mbengue. Yow loo jàng?
Bataas.
Mataas luy loolu? Ok, loolu nga jàng yow. C'est ça va, tu vas bien? Eh. Eh, tey sañ sañ. Ahmed, li nga sol rek la ñu boroni. Léegi yow loo jàng?
Man la.
Non, j'ai pas compris. Fii man kat amoo fii man kat de sol lii loo jàng?
Tu sais que lui, il n'est pas fait les bancs. Non, attends, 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 attends. Moi, j'ai fait les bancs plus que les faits. Donc, non.
Bàyyi sama carnet, yow nga indil sa carnet.
Waa liiral.
Yow dañ laa jox jëñu.
Liiral. Écoutez, dafay lire Ahmed. Yàkkamtiwuñu, ñu ngi fi ba 4 heures du matin ba 5 heures, s'il vous plaît. Vas-y Ahmed. Lii lii lii.
Sama liir yàkkamti ngeen ko lool. Xam nga ni coonoy sa papa yow. Ok. Kone loolu bi pare na wala parewul? Meew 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 meew. Fii laa yem.
Man naka tey ay ni laa rek laa àndal. Fii maa fi gën a jàng. Laaj leen ma fu ma yem. Man. Yéen a ngi déconné rek. Yéen a ngi déconné rek.
Ay